Codes.
DJ Crazy Production.
Bëgg naa la lool, mbëggeel bu amul àpp.
Yow Matar, da ngaa xamadi wala jinne daa tong-tongal wala ba ci sa réewande gi day màgg saa su ne.
Dama la bëgg ba fu ma la dégg day mel ni
Ci la noonu.
Xamoo ci lan boo ne ma ci lan man tàkk ci sa kaw de. Ñaata yoon ma ne la Matar bàyyil di ma wax man père, man sa baay laa, man du ma père.
Lu yëpp lu koy findi ay père ak yooyu noonu. Xanaa nee naa salaamaaleykum. Waaw, ba tey baax na. Papa, ci loolu yaa ngi jàmm na ko suba gi.
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, ana Sofia?
Mu ne gisuma Sofia. Sofia ngay laaj, gisuma ko parce que yow am naa lu ma jàngat ci yow lu bari Matar. Déglu ma de, booy wax may boo waxee ma jóg de. Ban la takkalee jabar ba léegi xamee woo gauche xamee droite, yow ko xamadi nga. Ba ma julee ci suba ba tey maa ngi fii nelawaatuma duggaatuma ci biir toog di jaamu Yàlla. Yow na da ngaa nelaw ba jant bi ne dadd sori nga jóg ñëw naa ma.
Léegi wax ji lépp lu ko fi jaar ay affaire Sofi ba tey baax na. Yow nag jàppoo ko ne saa su ne ngay indi sa tàng gi sa xët-xët gi, lii rek moo rey suma yaay, waaye baax na.
Ah, kon sa yaay maa ko rey nga bëgg a wax. Bu deret ji naqaree da nga koy suukar nga naan ko. Sa ndey li mu fi jëf dong moo fiy feeñ kon. Sa ndey moo teggi nattub dee bi dem na. Ñaanal ko, ñaan dong nga ko desel. Sa xamadi ak sa bon moo demee noonu. Ay ca bilaay li lay matt gisoo ko sa juróom-ñaar rasta yooyu ngay roog ko entraîneur Sénégal bi.
Foo demoon yow?
Waaw, luy foo demoon?
Luy foo demoon nga may wax lan laa laaj ba nga naan luy foo demoon, fan nga demoon laa lay laaj.
Damaa demoon marché.
Yow boo demaatee doo tàggoo.
Tàggu naa sama papa.
Eh mer nga ma sa papa mooy sa kilifa wala ma sa kilifa?
Mais sooy nelaw ma lay bañ a déranger.
Eh dama ne noppi laa la wax. Yow da ngay fontoon nit ñi. Eh damay
Waaw.
Maa ngi yow
yow da ngay fontoon nit ñi yow. Yow xaar su ma ñëwee di nga xool yow yow xaaral.
xoolal. Man duma sa moroma ngëj. Yow xam yow boo fekkoon ma ba ngay judd moo doon duma sa ndey di kunta ba ak rëkk dana egg si fii. Jigéen des koy taral bala ñu xam lu ñuy def. Noppil kaay taalal ñu toog.
Bëgg naa la lool, mbëggeel bu amul àpp. Dama la bëgg ba fu ma la dégg day mel ni rab.
Allo.
Eh bandi.
Waaw, mais frère, su ne.
Waaye ku ne naka waar.
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Yaa ngi cool.
Maa ngi sant baay.
Foo féete nii?
Maa ngi sant de. Ah, man maa ngi fekk madame tëdd may defar yu baax.
Waaye yow kay kon rek gañe nga ma gañ ma ne damaa su joteeg soxna si léegi nii mooy loolu.
Tuuti sa soxna ak fi bi toll nii tey la Saint-Valentin, xanaa xamoo loolu?
Nga ni?
Mais tey la Valentine's Day, c'est des amoureux. Bàyyi li ngay def yow
Seet bàyyi ba de def naa njombe léegi laa joteeg soxna si booy.
jotee.
Non yow xolal.
Non, frère, da nga juum, da nga juum, da nga juum.
Non non xolal non yow bàyyi fa laa dama koy gérer.
Waaw, mais xam nga li nga war a def, def ko.
Non yow may ma dama koy gérer léegi yow xolal yow xaaral rek déglu ma. Yow ñoo far.
Kon jeex na, soo paree nga def ma ci ah.
Waa coo jubul.
Waaw, man instant bi moom taluma ay wax fi mu ne nii.
Yee yow dee na yow dinaa ko gérer yow baal waa pare rek yow maa ngi koy gérer léegi.
Kon jeex na.
Ok.
Ok, neex na, ñu déggoo.
Léegi léegi.
Ok.
Bëgg naa la lool, mbëggeel bu amul àpp. Dama la bëgg ba fu ma la dégg day mel ni raba ma jàpp. Maay ki la gën a jege, ki la jox cër, ki nga jaral tombam. Xam li sama jëmm di laaj nga liir ko delloo i ci tombam. Mal xam du ko tañu boole, yëg-yëg bi ëpp ma doole. Ñi mënula komp lu waral lii, bëtu dof bi lañ may xoole. Li muy def ci sama yaram amul kenn ku ko mën ci yéen. Day bàyyi ba xaaju guddi mu tere ma nelaw ma jóg sa ngéem. Fokk lim ma laaj ma jox ko, tegtal ma fu ma ko yebbi. Li mu yàgg ji ci man la taxaw ne tey fokk mu jebbi. Dafa yàgg dund ci sickness, waral mu namm lu baax. Loxo yi mu jot a jaar ña ko mettital naroon ko yàpp ci baax. Moom nee na ñi mu nekkal demb ña ko njëkk a woor, ñi mu tax a yemb ña ko teg toor. Pare yàq deram bépp secteur dafa doy na. Ñi ko mënta yor nañ baata wëri la neen. Dafa yàgg tumuranke bëgg solo sonn ci taatu neen.
Xam naa ne li nga moom yëpp doom yi sori yee moom xam naa ne naaj waa ngi koy lakk moom danaa mën a wut ak lonk lonk ko. Ah man kii jaaxal na ma.
Nooy nekk sab goro ci kër gi, saa boo ne ko demal rooseel ma garab yi rek, bu ñëwee duy ndox mi tegal ma mel ne ku yore rab, te man yoru may rab, yoru may tuur. Neexut a faral sama xarita, waaye neexut a faral. Waaye xam naa ne moom soo ma wàqiwaat ko, ñu mélange ko ba mu baax rek.
Wax ma loo lamboo ba ko jax ut si la sa taar bi jéggi na
Papa, papa, yaa bëgg garab.
Ah, maa bëgg garab de, waaye rek yow sa ngaa nekk sama xarit, waaye dama laa mere.
dayo ba xale mag si dëgg nga woote bëgg la tegal ci fen sa mbubb bi nga sol lañu bëgg a yàq gëm loolu ko bee.
Ndax saa yu ma nee la demal nga duy rooseel ma garab yi rek, soo ñëwee danga may taajal ndox mu nii. Man yoru may rab. Man su fiyaa aw may rab yoo may taajalay ndox. Te man garab yi xam ne dama koo bëgg. Lii ma gis ñi ko yor nii nag, balaa sa tànk génn kër gi, xaaral Matar ba mu ñëw. Comme yow lii moo indi woon coow li, nga dem Matar di xiiroo ko bëñu foo ka kuntaa ba ak rëkk, danaa la rey da sa yaram wii ajuuti dóor.
Man demuma de, lii laa ma lay wan lu ma waral, lan moo waraloon sama dóor yu metti yi.
Mu ne?
Liñ ma doon bëgg a dóoree.
Ah, xëccal siège bi, xëccal siège bi, xëccal siège bi toog, xëccal siège bi toog. Kon tey moom xëccal siège bi toog rek. Moom xam naa ne moom boo xëcc siège bi toog. Nga ne lan?
Papa, umpale woo ne tey la 14 février, Saint-Valentin.
Ah, man de yéen ñii léegi nga ne nu mu tudd?
Surprise Saint-Valentin tey la, papa.
C'est ñun de sunu welentee nun daanaka nun chaque jour la. Ba may nekk sa tante fii, lu ne defal naa ko, lu ne ma indil ko ko. Ah, dama daan tëdd ba guddi sax ma jóg dem laxa sama mbuus indi jox ko, lu ne defal naa ko. Waaye yéen ñi ngeen koy defee baax na de.
Gis nga.
Ah, Matar mii de boo ko gisee war naa rus nag.
Gis nga lii de la woon.
Adduna dee ngi nii, yéen de li ngeen di sëy léegi ak ni ñuy sëy boo koy laal may def may tàkk ci sa kaw. Yow kii tey boo xam nga bi ngay dem yaa ngi mbëfur ñoo ko defee affaire may wax nga ngay cëppi cëppi di lëcc lëcc dëgg bi laal boo ko laale ma pant sa kaw.
En tout cas damay ñëw pour firndelaat suma mbëggeel ci Sofia, jéggaluwaat ko en ce jour de Saint-Valentin. Su ma juumee damay nangu ne dama juum, te tey dama juum, ñëw jéggaluwaat suma soxna.
Man aussi boo gisee ci suba ma dem bañ la wax dara, surprise laa la ko bëggoon defal parce que umpale woon na bébé tey la Saint-Valentin.
Nga ne lii
Ah.
Ma la doon jëndali cadeau pour offrir la ko.
xam nga ne lii. Man damaa rus.
Ah, ma ne de am na lu ma la jëndaaleel juste pour te souhaiter joyeux Saint-Valentin.
J'adore.
Waaye yéen a bari ci tag.
Waaw, yow de.
Matar, rusa sa baay waay. Waay waay déedéet ba teppaliku leen. Yàlla na la cat seexlu seexlu leen. Danaa tëdd bu guddi di feccal sa yaay say nopp doom. Xam nga taalukaay?
Déedéet.
Ngay gone. Oh, taalukaay. Dañ daan bàyyi ba nawet jot, ñu dem ci kii defar pono fii, mu may nu pono yi yàqu yi, ñu dagg ko seel ko. Bu ko seelee def ko ay morceau morceau, di ko def par ñett di takk.
Ndeysaan.
Bu nawet bi taw bi commencé, matt mi day tooy, këriñ nga góos. Ñu ña bu nee marché, aywa taalukaayoo, aywa taalukaay, matt mu tooyoo, këriñ nga góos, loo jaay mu jar, waaye loo taal mu tàkk. Mère Sophie laa ca jaay ba am ci 50 jëndal sa yaay ay jaaree long-long yu gudd. Koñ bi yëpp ko fi musaana am xew moom ngay àbb si jaaro yooyu.
Ndeysaan.
Waaw, kon nag lii ngeen def nii da ngeen ko indi.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Waa nga ne nu mu tudd?
Saint-Valentin.
Elente.
Bëgg naa la lool, mbëggeel bu amul àpp. Dama la bëgg ba fu ma la dégg day mel ni raba ma jàpp. Maay ki la gën a jege, ki la jox cër, ki nga jaral tombam. Xam li sama jëmm di laaj nga liir ko delloo i ci tombam. Mal xam du gota ñu boole, yëg-yëg bi ëpp ma doole. Ñi mën la komp lu waral lii, bëtu dof bi lañ may xoole. Li muy def ci sama yaram amul kenn ku ko mën ci yéen. Day bàyyi ba xaaju guddi mu tere ma nelaw, ma jóg sa ngéem.